Nga ni ko gaz bi jeex na. Salaamaaleykum, nga ni ko suba natt bi ma war a natt. Kooku du am jàmm. Kooku du am jàmm. Te dama bëgg xale jigéen ñu gën a góorgóorlu. Ndax tey jii ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Ku ñulug sa jëkkër rek sa doom ngay yàq. Te bu kenn mere kenn, kenn ku ne li nga am yaa ko liggéey. Dangay ànd ak sa moroom ngeen di daw ak di daanu, ngeen dem ba màgg jot, fayee ko jot, nga gis sa moroom mii doom tabaxal na ko étage. Te xamoo lan la daj. La mu daj mooy dafa nangu woon. Te dañ ñu jeeg nangu. Nangu rek ak jonge du nekk si biir kër rek di fërëñ fërëñ yi. Sañse sol tey baas ba ndaw toq tey baas. Loolu du jonge de. Xam nga luy jonge? Bu kër gi seddee guy suuf sedd, foofu la jonge feeñ.
Dëgg la.
Foofu la ñuy wax jonge. Wala jonge.
Ndax ñun xàmmeeti nañ.
Jonge ji ñuy wax jonge, li tax ñuy wax jonge dëgg, foofu la jonge feeñ. Bu suuf seddee nga woon sa jëkkër yaay kan.
Dëgg la.
Am na góor ñoo xam ne boo leen fekkee seen tànku jabar dafay mel ni ginaar ñuy sotti ndox. Te xamu leen nag lu ko waral. Ndax seen jabar dañ leen a mën. Man seen jabar mooy fekk sa jëkkër la mu gën a bëgg. Fekk ko si domaine am. Nga pare si lépp. Bala lay soxla fekk nga pare. Loolu la jéeg bu baax di jëkkanteeg jéeg. Waaye yow sa jëkkër bu wàccee fekk la yow sër ba nga doon toggee sa waañ ma, moom ngay tëddaale. Lal ba nga doon lal mu fees dell ak suuf, sa jëkkër si lay tëdd. Sa bopp bi fiit nga ko ba mel ni coxo si nekk. Loolu taxul ñuy wax sëy. Jigéen normalement sa jëkkër bu jàkkaarloog yow war na yëg boppam. Ndax xam na ni man sama jabar ji jéeg dëgg la, te li may wut si jéeg mi ngi si moom. Khadija.
Voilà, yaay
ma delloo la kàddu.
Bu leen fàttali yéen seen biir émission waxtaanu kër. Di ci nekk suñu seen Yegle TV. Mu jël seen numéro rek ku bëgg a dugg ci antenne bi wuy si mama. Mama Pël bu rafet. Jëlal suñu numéro di 33 821 68 54. Mama, da nga wax lu am solo. Xam nga maanaam jeeg ji. Novelas moo yàq Sénégal. Xam nga novelas classe uli bi mooy bañ ma koy tudd. Novelas dafa yàq Sénégal yàq goo xamante ne nii boo waree war a yor sa kër. Boo nelawee ba 10 heures, jeeg bu baax waroo tëdd ba 10 heures doo ko yeew.
Jaaduwul de.
Jeeg bu baax dangaa war a yeew fu sa jëkkër balaa xam ne sa jëkkër war naa yeewu nga teel a yeewu jóg. Même bu fekkee ni soo seggee boo ko mënoo xëy di segg café gi. Nga segg café guddi gi. Def ko sa terminus waaye bu ko suukar. Beral ko ko nele bu yeewoo nga defaral ko ko, même bu fekkee da ngay jóg di ko ko tàngalaatal sax nga jóg tàngal ko jox ko mu naan.
Dëgg la.
Sa jëkkër dem moom booy tëddaat di benn 10 minutes nga tëddaat ko jóg nekk sa biir kër. Waaye tànka goro bu dañuy sëyal dañuy ne ci kër gi di wujjeeg njëkk yi ci biir kër gi. Di wujjeeg goro bi ci biir kër gi. Léegi jeeg gi toggatuñu. Am na ñoo xam traiteur la ñuy toggee. Dañ leen di toggal indil leen ci ñu lekk. Jeeg ji dëbbatuñu poobar. Jeeg ji dëbbatuñu laaj. Jeeg ji dëbbatuñu dara. Lépp dañ koy wal.
Dañ koy wal indi.
Kon xanaa kon sëy amatul.
Amatu fa de, gisatuma ko de.
Dëkk bi léegi benn jeeg sonnatul ci dara. Ku sa jëkkër wàcc sax ba waxuma laa ataaya. Dañuy xëcc sa bank riig ko teg. Benn jeeg ataayatul bank. Jeeg da ngay lal sa matelas bu baax.
Toog ferenk laay.
Toog ferenku laay lal sa darab bu baax. Sa jëkkër wéeru sa kaw. Nga di ko ataayal lu am jom.
Muy naan.
Waaye jeeg ji ci mel ni ulay sol sa jiin ba mu dang. Sol sa jiin ba mu dang teg sa bët yi nga yaakaar moom ngay loolu ngay bëggalee sa jëkkër, doo ko bégal. Jëkkër danga koy bégal, jëkkër danga koy xajamal ba mu xajam. Jëkkër danga koy def loo xamante ni ba fu heure wàccam jotee day yàkkamtee ñibbi këram. Ñëw toog gérer. Jeeg boo si ni takkal lu ay fer sax. Ngeen baal ma ci seer internet bi ci kàddu yi ndax faaw ma wax ko ndax waxtaanu kër lan wax. Jeeg boo ci ni takkal ay fer mu ne la ñemewu may fer. Dama koo rus. Jigéen du rëy ci kanamu jëkkëram. Jigéen dafa war a oyof ba mel ni mbaxana. Jigéen warul xaar jëkkëram di ko wër si. Jigéen dafa war a wëri jëkkër ji te bañ a rëy ci kanamu jëkkëram.
Moo jaadu de.
Ah Uli.
Ah, loolu moom dëgg la. Ba nga nee jéeg ji fi mu ne jéeg ji toggatuñ de. Jéeg ji léegi yow nan ngay bëggee am ay doom yu baax te nangu woo sonn?
Nangu woo sonn sa kër.
Tey man da ngay gis jéeg joo xam ne seen jëkkër bu naanee café daa génn. Maa ko gis.
Danga naan ñoo ko gis.
Ñoo ko gis. Jéeg joo xam ne du ñu defar café. Seen jëkkër buñ nee nii ñu ne suñu jëkkër du naan lii. Te jëkkër ji bu génnee ci mbedd mi boo ko defaree café mu naan. Ataaya bi ngay wax tayal nañ ko. Xam nga yow yaa ngi naan novelas, mais téléphone yi ci boppam yàq nañu jéeg.
Ah, baax na, baax na.
Dëgg la de.
Yow nan la sa jëkkër di ñëw heure bi nga xamante ne moom la sa jëkkër di war a ñëw heure boobu noonu? Xanaa lu ne war nga ko mën a calculer. Tubaab gee ñu yàq te man barke Serigne Babacar gis naa tubaab yuy sëy. Maa gis espagnol boo xam ne dafa wut ku koy jàngal ca biir kër ga foofu, ca biir kër ga.
Jonge.
Gore te pourtant ca dëkk ba lu ca foofa la ko jëkkër ja jëlee indi ko fii ci Sénégal.
Wallaahi mu dàq sëy Sénégalais yi.
Jëkkër ji infirmier la. Yaa ngi dégg. Jëkkër ji infirmier la. Ba mu dikkee, xam nga espagnol bi lu mu njëkk a def? Togg sénégalais la njëkk di jàng. Xam nga kooku jeeg la.
Jeeg la.
Ñoom ñi ngi naan dañoo tubaab, jeegu Sénégal gi surtout.
Ñi ngi jàng sëy ñoom.
ñi ngi naan dañoo tubaabe, danoo changé, révolution xaw ma mondialisation.
Sama classe.
Te yow mu ngi tuddee yow sax te na nga te jéegu tubaab yaa ngi jóge ba Europe
Sama classe gi.
Di jàng si sëy.
ñëw Sénégal gii di wujjee di sëy.
Ni ñuy sëy.
Yow ñi ngay roy ci boppam, ñoom bàyyi nañ fa seen culture, jël seen culture. Yow nga jël sa culture, seen culture na yow moom ngay Moom ngay roy.
Yow nga nekk tubaab.
Xam nga yaa ngi wax, yaa ngi wax fer.
Waaw, nga nekk tubaab.
Amatul, amul nëbb, parce que fi mu ne nii ci dëkk bii gone goone fer mu ne la fer ak nii.
Wallaahi.
Yow jéeg boo xam ne amoo arsenalu fer, guddi gi ngay wax yaay, am na ñoo xam ne ba sama classe gii 9h ñu nelaw, 9h ñu nelaw. Yow sa jëkkër nan lay xëyee suba ba ngoon dang-dangi ci entreprise, xuloo xuloo bi fii, wax ju sew ji.
Sonn, daw ba sonn. Wàcc.
Ah, mu dugg ci biir këram, yow nga war koo teeru, teral ko, ah, changer ko sax humeur bi nga xamante ne moom la amoon. Gis nga liggéey li gën a métti mooy nga génn ci biti, góor gu génn ci biti di xëy ci suba ba ngoon di dang-dangi pour lu waa këram lekk.
Lu mu indi, lu mu indi jox la.
Ah.
Ak lu mu jox njabootam.
Ak lu mu jox njabootam.
Doy na waar de.
Yow léegi jéeg bu demee ba ceebu jën bi ci réew mi nga xamante ne war nañ koo mën sax togg, xanaa bu mënta def dara nga war a mën a togg
Wallaahi dina toggal ceeb yoo xamante ni boo ko lekkee sa xol di tàng.
Dégg naa ñu ne nokkas dañ koy jaay.
Dañ koy jaay kaane poobar.
Ñu ne dañ Léegi yow kañ ngay togg?
Kenn koo xam.
Dañ koy jaay Dañ koy dëbb nokkos jaay.
Kañ ngay togg? Togg kañ lay saf?
Uli doguma la. Yaay maman, xam nga lu nu xewal léegi? Suñu waree togg añ ceeb, dañuy baxal lujum yi, ber côté baxal ko. Non, du caaxaan.
Eh, wa.
Li ma lay wax xam nga ci dara. Dañuy ber lujum yi baxal ko. Yaa ngi may dégg? Rosi jën ya baxal fële, lujum yi ci beneen cuisinière bi.
Waaw.
Ber jën ya fële di ko togg, di ko rosi. Nekk fële di tay. Léegi soo paree seppi jën ya def ci ñulug, jël tootu ñulug ngay def toq ñulug.
Toq ñulug, waaw.
Daal di jël nduguma dugal ko ci biir. Tay ba nga tayoon nga tàngalaat ko ci kawam, teggi daal di sóor. Waaye yaay booy, kañ la ceeb di sax?
Ka ceeb ba man de ceeb ba xanaa du am géej.
De dama ndax ceeb ba kañ lay am guur?
Moo tax toggatuñu.
Kon kay loolu kay mooy jënd togg rek, loolu kay moo jënd yem.
Ceeb ba kañ lay am
Ñoom moo jënd sax tane de yaay te jënd tane de, yow Khadija jënd tane, ndax au moins que nga jëndee dana ca def effort bi nga xamante ne moo
Khadija, li ñu mën a wax si sëy yi dafa bëri.
Mi ngi noonu.
Xale jigéen yi sëyatuñu. Dañuy fo.
Dëgg la, te xam nga Khadija yaay doguma la, yaa ngi wax benn affaire bu am importance.
Ndax Te nag gis nga- Xam nga Xam nga kaay ma wax la tuuti. Tey yaa ngi romb as jigéen bu woddoo sëram. Sa jëkkër bu wàccee, xam nga fan la jëm? Sa ndaw sax.
Waaw. Seytaane.
Ndax daa amul jàmm, daa amul jàmm ak salaam këram.
Amul jàmm.
Amul jàmm, amul salaam. Ndax yow bu nekkee yow sa jëkkër bu wàccee, la nga war loo moom doo ko def. Sa jëkkër ba lay wàcc xaaju guddi jot. Ba lay xëy, bu ñu noddee première nodd mu daw. Bu ñu noddee première nodd mu daw. Xaaju guddi 2 heures lay wàcc. Kooku foo koy bëggale?
Fenn.
Mu dem seeti koo xamante ne mu ngay xeeñ parfum.
Xale bu ndaw.
Dëgg la.
Xeeñ parfum, defar néegam, def ndey ma leem muy gun guddi.
Dégg nga.
Mu sañse lu rafet.
Waaw.
Xam nga góor jàmm la bëgg.
Mi ngi
Ku mënee am.
Góor moo gayndeeyam. Yow rek, yow sa jabar rek am na droit ne man sama jëkkër dinaa ko téye nii sama loxo. Xam nga ay feeru sëriñ ak yooyu yëpp dëgg, mais loolu man dama ko contre. Man def man pour man loolu.